Tabaski baa ngi nii di ñëw, jigéen ñi lekkatuñu naanatuñu, ñi ngi daw gauche, ñi ngi daw droite, da nga leen gis sax yërëm leen. Mais nañu doylu, nañu fóotaat seen greffage yi, nañ ko dugalaat si ndox mu tàng bi bombaat ko mu ñëw, nañu sol ancien yére yi.
Jigéen ñi saaga nañ la saaga yoo xamante ne ni soo xamoon yaay. Mais daal imagine leen te ren Maroc nee nañu amul tabaski, ren Maroc amul tabaski. Imagine leen rek Jomaay jóg ne Sénégal amul tabaski ren ndax xar yi dafa manqué wala sénégalais yi dañoo am problème financier si wàllu tabaski, si wàllu tabaski bi. Imagine leen loolu rek mu nekkoon Sénégal. Hee yaay, déggul leen vidéo bi.
Lii de mooy dëj bi nga xamante ni mooy dëj de l'année.
Ñaari nag lañ rey ci Moo nekk douze banaa ngi fee di baax di boy boy, kenn mësul gis lu mel nii.
Ñaari nag lañ rey ci dëj bi.
Mbooloo mi ay bale affaire bi daal yéeme na.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Mbooloo mi ngeen gis ci dëj bi nii, man loolu ma njëkk a jaaxal.
Xaaruñu ko ci woon nag. Mosuñu ko cee xaar.
Mbooloo mi.
Am na Yàlla da ko nar a jéggal moo tax mu demee nii, mais bay bale amuñu woon yaakaar ne dina am lii.
Amuñu woon yaakaar ne dinañ am lii ci mbooloo.
Déedéet, mosuñu koo am. Man de ma woon yaakaar dinaa fekk lii.
Yàlla ku mu nar a jégal moom dalay baax.
Yàlla ku mu nar a jéggal da lay baaxee.
Te dégg naa paa bi daal daanaka daal mooy loolu daal.
Paa bi doy waar la defoon, moo taxit dëjëm bi tàng na, métti na. Tàngaay gi mu am nag, Yàlla na Yàlla def rek bu mu am ca fa mu tëdd.
Pape, la wax ci dëj.
Mën na ko maa wax, mën na ko maa wax, damaa ne ci liggéey, damaa ne ci liggéey.
Ci dëj lañ ne, da ngay wax ci dëj bi.
Ah waaw, dëj bi de alhamdulilah rabbil alamin. Ña mu fekk nag góorgóorlu ba bu mu leen santal, ndax paa bi waaw leen paa bu mu leen xulool, ndax te jàmm la ñu bëgg, boo tax ñu yóbbu ko foofu ca armeel ya. Léegi si nag na mel ni moroomam, na réglé, bu réglé wul malaaka bi duma dina ko duma.
La hawla wala quwwata illa billah. Lii moom musuma dégg lu mel nii. Gars yi yéen tiitoo leen, tiitoo leen nii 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 si seen bopp yi, tiitoo leen quoi. Imagine leen nit de, gars yi ñëw xoolal nu ñu seedee rek, xoolal. Non, man yéemu naa si Sénégal, dama yéemu si Yàlla quoi. Benn jour di ngeen mos a gis fii benn dëj boo xamante ne ni dañu koy ampeler la musique, musique bi di door gauche ak droite, ñu ne dëj la. Sénégal dina fa mos a am. Hey yaay.
Xale bi nu mu tudd? Góor la wala jigéen? Nu xale bi tudd? Xale bi nu mu tudd? Xale bi nu mu tudd xale bi? Dama la fees xar, maa ngi nii, dama la fees xar. Mooy xale bi nu mu tudd? Xale bi nu mu tudd xale bi? Góor wala jigéen? Mooy lii ñaaw na de. Xale bi nu mu tudd? Day laajte, amul laajte, amul laajte. De ba bul wax de, xale bi nu mu tudd?
Xale bi góor la wala jigéen? Xamuñu doom bi góor la wala jigéen la, nu mu tudd xamuñu ko. Suñu ñëwee door seeni laax, lekk seeni beñe, xaar mi di jot, door seeni ceeb, dem toogi ji nale. Xamuñu tuur bi, xamuñu sant bi, xamuñu góor la wala jigéen la. Am na ñoo xamante ne ni ñoom moom ngénte rek moo leen neex, xew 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 en général moo leen neex quoi. Ku nekk nag na ma bindal tuur xaritam bii gën a bëgg xew nag ci commentaire bi. Tey dama am benn vidéo boo xamante ni gis naa ko ci Inde. Est-ce que duñu ko def Sénégal sax? Xool leen vidéo bi.
Xam ngeen ñii lan la ñuy def ni oto bu taxaw fu mu warut a taxaw ñu bënn pneu yi. Imagine leen lii nag mu nekkoon Sénégal, mairie ba di génn di doxantu nii di xool oto yi wala moto yi nga xamante ni taxaw nañ fu ñu warut a taxaw si trottoir bi ak yooyu noonu di bënn seen pono yi. Imagine leen loolu ñëwoon Sénégal quoi, ñu nekkoon si biir réew mi nii quoi, réew mi di fonctionner noonu. Ginnaaw ñoom moom force de l'ordre yi dañ leen di naan fii bu kenn taxaw fii, bu kenn def lii, bu kenn def lii. Imagine leen ku defoon lii Sénégal rek nga ñëw fekk say pono yëpp wàcc. Hee yaay.
Yow am nooy def, da ngay dem gendarmerie Foire wala gendarmerie bu Wakaam, nga leen waa jooju, waa ji ngeen jàpp tey si ki doon jaay muus yi démb, ci moom laa ndekkee.
Voilà. Non, non, bu Wakaam fii, bu Wakaam, bu Wakaam, même Wakaam la ñuy wuyu.
Xam nga lu ma la wax? Dama bëgg nag mu delloo ma sama xaalis te mu dédommagé ma, ndax man lekk naa muus.
Ça, voilà, exactement, yoon day def liggéeyam.
Parce que da nga ne leen du démb si guddi bi nga tëddee ba léegi sa dënn bi mi ngi naan ñeew ñeew ñeew, sa dënn bi mi sa dënn baa ngi naan
Muus baa ngi jooy foofu. État bi dañ ciy taxaw de. Exactement, voilà. Muus baa ngi yuuxu foofu noonu.
muus baa ngi yuux si sa biir dënn bi.
Waaye yow na dem fee gendarmerie Wakaam mu
Xam nga lu ma la wax? Garaawul, am problème. Gisoo sëqat yi ngay sëqat yëpp sëqatu muus la.
Lu mu gis daf koy lekk. La mu gis daf koy lekk.
Lu mu gis lekk.
Waaye yow.
Wol sa jabar yi nga leen lekk nga muus.
Lu la bu leen ko mës a wax. Mun na leen ñàkk.
Non, garaawul, am problème. Naa woo gendarme yi, gars yi gérer la ko, dégg nga? Comme ça waa ji dédommagé la wala mu delloo sa xaalis. Bu la delloo sa xaalis di nga ko jël.
Ah, loolu la waroon def de. Loolu la waroon def wala mu dem wëri ji mu laajte ban commissariat lañ tëjee waa.
Ah waaw, nañ jàpp waa ji. Waaw, dafa mel ne waa central ñoo ko jàpp, xaw ma waa fële côté Médina bi nii.
Waaw, mu dem foofu. Ok, kon na dem foofu. Na dem foofu toog ak ñoom, xam nga, expliqué leen cas bi nu mu demee.
I saa téléchargé na TikTok, commencé naa dugg de.
Ah, kon jeex na, dina ko gis léegi.
Ah, saa téléchargé na TikTok, waa ji lay seet.
Dina xàmmee léegi muus bu mu lekkoon.
Li ma gën a métti nag ay étranger ñooy ñëw ba Sénégal di ko def quoi. Bilaay, li ma gën a métti. Moom ab kaane kaane rek la jaxase quoi, def si ay xar, def si ñaari cure-dent, lekkal faatu yàllaahu. Lii mooy lekkal te faatu yàllaahu. Hee yaay. Dafa am ay xarit yoo xamante ne ni bul ànd ak ñoom, du si dëj, du si ngente, du dara, ndax fu ñu dem moom wone fa immaturité quoi. Xool leen vidéo bi gars yi.
ندادش غصه نخور. فرستادی مردمی چون شیر ردید کیشتی مازون.
Non non, vidéo bi ah, vidéo bi dama ko denc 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 denc, bëgguma ko woon teg, mais affaire bi dafa am ay xarit yoo xamante ne ni saa yoo demee rek ñu dugal la si mbir quoi. Ku am xarit bu mel nii rek na ma ko tagal si commentaire bi, ah, na ma ko wax tuuram si commentaire bi.
God have mercy upon us.
Hawa watoto wasiopigwa bismillah hawa. Shida gani ilokupata hapa mpaka unataka tushinde bila ya kula sisi leo?
Mlikuwa mnafikiri naanguka kweli? Nilikuwa najifanyisha.
God have mercy upon us.
Dafa tiital paa yi. Gaa yi raxasu, imaginel gaa yi raxasu ba mu baax, ah, toog di xaar lekk bi ñëw, gayen nga ñëw bëgg a faxastalu ak plat bi quoi pour mu tuuru. Yow santal yàlla, am na ñoo xamante ne ni ay jaas lañ lay dóor. Xool leen vidéo bi, ñu tegal leen ay plat nag. Ndoxu raxasu la def see naan.
Unadema nini mtoto wa kike?
Dafa naroon a wekki ŋaamu waa ji, ŋaam ngi la naroon a wekki. Jàppal ma ma daaj, bu ko kenn def. Kuy daaj na jàppal boppam, daajal boppam. Lu la si munti fekk yaa xam. Hey. Yow kay suñ la ne waxal looy wax, yow kay amoo fi loo fi wax nga. Kon yow ay plastique daal la waa ji jël roof ko si tànk yi, takk ko plastique quoi, ngir lan? Mu wane ne moom handicapé la, ngir ñaan xaalis. Hey yaay. Sama gars yi, lii moo nekkoon suñu vidéo bu tey bi. Deuxième partie BBL bi moo topp ci vidéo bi, incha Allah. À la prochaine, incha Allah. Peace out.